Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñooy siyaar mbokk taalibe te leen tubalaat bu baax ci kàddu yi. Mu mel ni fi mu ne nii ñu ngi santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax ba ñu teewaat ci suuf sii di suufu Xelkom. Mu mel ni Xelkom gi niñ ko waajalee mooy dafa nekk loo xamante ni kenn du ko wàcc 2 fan, kenn du ko wàcc 3 fan. Xelkom gi bañ fi jógee déwén rek lañ ko tàmbali di ko waaj ba fii ñu toll nii. Mu mel ni waajalee nañ ko nuñ ko mësta waajalee, ndax chaque année dañ koy waajal waajal boo xamante nii ku fi ñëw di nga gis ne am na ak coppeek gu fi am. Waaw, mu mel ni àndee nañ ko, jëf ko, ndugu ko ndugu mu doy te set te sell, fas ko yéenee togg togg gu doy te set te sell. Waaw, teg nañ suñuy mbana yu doy yoo xamante ni jàpp nañ ne mbooloo mi fi nekk ñëpp nañ ci mën a xeewlu. Bu soobee Serigne Saliou, ñu ngi ciy santaat nag bu baax a baax ak ñiñ ko àndal, muy suñu jëwrin Moussa, ñu ngi koy sant bu baax, ak suñu jëwrin yaa Bintu Konte, soxna Marème Fall, soxna Awa Joxaane, ñoom Anta Wañ lawbey Serigne Saliou, ñu ngi leen ciy sant bu baax, soxna Ndiku Gay, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax. Gis nañ seen pasteef ci jëf ji ak taxawaay bi, ndax fii kenn ku ci nekk xam na ni fii li la fi indi, ndax fii liggéey Serigne Touba képp moo ñu fi indi, Serigne Saliou Mbacke. Te boobaak léegi bañ ñëwee gis nañ niñ ci taxawee, ku ci nekk da ngaa bàyyi say lal, bàyyi say néeg, bàyyi lépp, te Serigne Saliou Mbacke képp dongu tax. Moo tax ñu ngi ñaan lépp luñ fi jëf yàlla nañ ko Serigne Saliou Mbacke fay, moom mi am fay te du jaawale fay kenn ak moroomam. Ñun waa ndawi As-Saaliha jantub jamono nag sant nañ bu baax Serigne Saliou ci nii ñu àndee ci waañ bi. Ku gis mbana yi niñ ko tegee xam ne liggéeyal nañ Serigne Saliou, te ñu ngi ñaan daje ceeg ndimbalam ak tawfeex ak taysiiram, barkeb Serigne Saliou. Waañ baa ngi nii, ku gis mbooloo mi xam ne waa daara yi ñëpp a ko àndee, Touba, Thiès, Mbour, Fatick, Joal, daara yëpp ñëw nañ. Soxna yaa ngi nii ci waañ bi àndee koog ñun, waa plonge, waa hygiène, ñoom ñëpp a ngi nii ànd koog jëwriñ Fallou Seex. Mu mel ni sant nañ bu baax Serigne Saliou ci nii ñu àndee, ñaan mu sax, ndax ku gis lii xam ne kat Pastef fa koy def ak liggéey, ndax lii dañoo jëf àndee ko muy jëf ju set te sell, looloo waral mu demee nii mu demee. Moo tax ñu ngi ciy sant suñu mbokk yi ñu ko àndal ñu nekk fépp ci réew mi, ñu ngi leen di sant bu baax, jërëjëf.
Saliou, mbokk julliti ak mbokk taalibe yi, ku ñu gis xam ni ñoo ngi tey fii ci Xelkom, nekk ci daaray Touba Ndawi Asaliha jantub jamono, nekk fii ci réew mi waaye ci bitim réew. Ñu taxaw ak ñenn ci daaray Ndawi Asaliha Touba Thiès, jëwriñ ji nekk nii di jëwriñ Soxna Mbawta. Ñu bëggoon a xam jëwriñ Soxna Mbawta nak ngeen waaje Xelkom ji ak nak ngeen dikke bi ngeen dikke it, nak ngeen fi nekke ak nak ngeen fas yéenee dale la gan ñi nga xamante ni dañuy jóge fu ne, ndax ku xam daaray Ndawi Asaliha xam ni nit ñi dinañ riir fu ne ci àddina, ci Ndakaaru ak ci Sénégal fépp, waaye ku jóg da nga naan daaray Ndawi Asaliha laa jëm. Nak ngeen di dalale mbooloo moomu ak boo leen delloo ca kër ya, nak ngeen di def ba daara ji yokku ak ni ngeen di liggéey jee ca tool ya waaye mën a doxal waañ bi? Soxna Mbawta, kon déglu.
Salaamaaleykum, maa ngi santaat Serigne Saliou bu baax si liggéey bi ni mu demee. Ñu ngi si santaat Serigne bi bu baax. Wax dëgg fa yàlla, liggéey bi moom chaque année dañ siy gis tawfeex ak yokkute. Dèjà rek bi ñuy ñëw am na membre yoo xam ne bokk nañ si daara ji. Loolu moom ñu ngi siy santaat Serigne Saliou bu baax si liggéey bi nii mu demee nii. Chaque année ñu koy ànd ak yéen, te ñu ngi ñaan ñu ko àndee noonu ba faaw. Bi ñu ñëwee nag, mbokk taalibe bi dalal nañ leen, indi nañ fi bus ak ñaari kaar, mu nekk ay góor ak ay jigéen, ñëpp bàyyee ko Medina Fall Thiès. Bi ñëwee nag, xale jigéen yaa ngi nii, soxna yi bokk si liggéey bi, góor ñi tamit ñu ngi si liggéey bi. Noonu lañ ko waajale. Waaw, loolu moom jëwriñ Moussa moo ko boole, moo nekk suñu kilifa, nekk suñu jëwriñ, moo ñu boole ñun ñëpp. Boo xoolee jëwriñ Mati ma nekk France, jëwriñ sëñ Abdoulaye Aw, ñëpp ñun ñëpp ay famille lañ, dañuy déggante, di diisoo, di waxtaan ci li nga xamante ni lépp mooy jëmal daara ji kanam. Santaan nañ sëriñ bu baax loolu moom.
Ngeen ñëw Xelkom tey, yàgg ngeen a ñëw Xelkom, saay boo leen ñëwaan Xelkom ba dem, lan ngeen di yëg?
Tawféex ak santaat sëriñ bi, tawféex ak contentement, loolu rek la ñuy yëg, ndaxte liggéey bi moom yaakaar naa du sëñ bi n'importe qui la si woo. Kon nag bu ñu yàlla mayee tawféex ñu bokk ak yéen liggéey bi, loolu dañ siy santaat sëriñ Saliou bu baax sax. Mbégte lañ si yëg ak yokkute, yokk gu rek moom boo ko xoolee nii rek si zaahir, ndaxte boo dee indi bis ba année ba sa topp nga indi bis ak kaar, ba sa topp nga indi ñaari bis ak kaar, moom yaakaar naa loolu sant Sëriñ Tuubaa la.
Jërëjëf jëwriñ Soxna Mbawta, kon yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén, yàlla na Serigne Saliou Faye.
Rahmatullah.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfateeti Serigne Saliou. Ñoo ngi ñaanal Sëñ Muntaxa, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëñ Saliou, Yàlla yàggal ko suñ kanam ba Yàlla ba mu yàgg ànd ak ñun liggéey bi si barke Seexul Xadim. Maa ngi nuyu mboolem jëwriñ yi nekk si jotaay bi yëpp, di si jiital jëwriñ Serigne Moussa Seck ak mboolem jëwriñ yëpp daal. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la tontu nag ak di am sawar ak mbégte di si laaj bi ñu laaj, di la si tontu. Daara Ndawi As-Saaliha jantub jamono bu Touba, li nga wax ne boo gisee muy ne que dañoo nekk complicité, booloo nekk benn, loolu yëpp maanaam ak déggoo moo ko waral, ak déggoo ak ànd ak nangoo liggéey moo ko waral. Waa loolu tamit di la wax ne kenn waralu ko lu dul di ci sant suñu jëwriñ, jëwriñ Abdoulaye Ndiaye, ndax kenn la si daara ji. Ba mu demee ba léegi xelam ak xolam ak léppam jógul si daara ji. Di sant jëwriñ Maami Cissé mi taxaw, di la wax ne kenn la si daara ji. Mën naa ne daara ji li muy rëy rëy, àjjuma bu jot bàkki Serigne Saliou mu tàngal kafe andi ko si daara ji ñu naan. Di ko sant bu baax, di sant jëwriñ Mbacke Ndiaye ak mboolem jëwriñ yi nekk si daara ji yëpp. Waa di la wax ni que waajtaay bi moom metti na, mettiwul. Waa ndax loo gis lu nekk rek, mën naa ni boo xamee ni nga koy defee, xam li la ca war, du metti. Waa te dañoo xam li ñu war si daara ji, ñu di ko def, moo tax mettiwul. Gis nañ si nag ak yokkute bu baax a baax, macha Allah, ndax boo xoolee bi daara ji bi Xelcom gi di waaj a ñëw, am ñuy bindu di wax ne que dañoo bëgg a bokk si daara ji et tout, yooyu yëpp ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Di wax ne daara ji daal moom, wax dëgg fa Yàlla, ay jàmbaar lañ, ñoo ngi jëf li ñu mën ak li ñu mënul, ñoo ngi koy jëf. Yitte ji boo ko gisee, yokkute gi ci la, waaye ñun kenn ñoruñu ku dul Serigne Saliou Mbacke, ndax Serigne Saliou Mbacke kat, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko yàgg di liggéeyal, di ko liggéeyal, liggéeyal boobu ñu koy liggéeyal, ñuy di si gis njëriñ. Njëriñ loolu noonu moo tax Xelcom gi ñu jox ko yitte di ko jëfal, te dañ ko fas yéene di jëf incha Allah ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi ziar waa Daara Ndawi As-Saalihaat jant bi jamono Touba Mbour yëpp. Di jël nuyoo bi di ko jiital ci jëwriñ sëñ Moussa ak mboolee mu jëwriñ boo xamante ne mi ngi ci Daara Ndawi As-Saalihaat bi. Daara ji nag, wax dëgg Yàlla, ñu ko tàmbalee ci Ndawi As-Saalihaat yi, doon nañ commencement bi métti woon na lool, parce que bi ñu ko tënkee daara ji mu nekk waa Mbour, mu doon loo xamante ne dañ ko doon doxal. Yàlla dafa def maanaam li ñu fa fekkoon doon na loo xamante ne gëm-gëm la ak mun dañoo wax ne li nga xamante ne sëñ Saliou moo ñu ko baaxee rek, lépp ba mu ñu am ko rek, lépp rek maanaam doon loo xamante ni sunu man-man la ak sunu jàmbaar, sëñ bi moo ñu ko ci jàppalee rek. Waaw, lépp nañu ci doolee waat di ko toolee di ko santee tamit sëñ Saliou, parce que lépp rek moom moo ñu ko defal. Mu doon sunu jàmbaar ak sunu pas-pas ak sunu man-man. Ba pare ñu ànd ca ñu jàmbaare ñoo xamante ne dañoo bëgg sëñ bi loolu, doon ay xale yu jàmbaare ñoo xamante ne ñu am passeef lañ, te ñoom ñëpp ay élèves lañ. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek ay élèves la yoo xamante ne ay ndaw lañ, waaye sunu borom moo leen bëggloo daara ji ba Yàlla def tey jii mu egg fii nii. Di koy sante nag Serigne Saliou Mbacke, di ko sante suñu jëriñ bu fi nekk, di ci sant bu baax a baax a baax ci daara ji nag. Waaw, ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo riir ànd wut ànd ci boppam, booloo doon benn, ànd si maam Saliou. Serigne Saliou dafa doon koo xamante ne maanaam des fois da ngay doon ndaw sax mu gis a defal la ci sa jëmu bopp. Des fois da ngay gis fii nii soxna yi, ba ci soxna yi, da ngay gis soxna boo xamante ne di koy bëggloo maam Saliou sax du ko xam. Maanaam loolu ay yombul, kii maan la daal. Di gis xale bu ndaw boo xamante ne day jékki-jékki di waadee Serigne Saliou, te loolu dafa yombul. Maam Saliou moo lay fekk nga doon xale bu ndaw, mu defar la defar goo xamante ne yow mii sax xamoo la moo la bëggloo Serigne Saliou. Maanaam dafa gis ndaw moom, dafay fekk ab ndaw boo xamante ne dara newu ci moom, mu gis a defar la loo xamante ni may la baslatu xal bi boo xamante ne yow mii kat li lay bëggloo Serigne Saliou doo ko xam. Te loolu noonu doon loo xamante ni hasard la. Lépp loo xamante ne sunu borom may na la ko, na nga xam ne yow mii kat sunu borom defal na la loo xamante ni yombul ci ab ndaw. Na nga jéem a gën a góorgóorluwaat, jàpp daara ji, te xam ne lépp loo xamante ne wa bëgg nga ko ci daara ji, sunu borom mën na la ko cee defal ci barkeb Serigne Saliou.
Afaatu fi xidmati tawfiq xaalixina amun min xayri maahil jahli wal alami. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen tatagal bu baax, te di ñaan sunu borom defal ñu jàmm, di sant bu baax Xelcom gi niñ ko teewee woon ni ki daaw, teewaat ko ren. Waaw, commission bi nag di commission hygiène. Ku wax hygiène wax set.
Ndax l'islam moo njëkk a jiite li nga xamante ne moom moo njëkk a digle li nga xamante ne moom mooy set, moom moo ne an nazafatul iman. Wax dëgg Yàlla, àndee nañ ko noo xamante ne ak suñu mbokk soxna yi, ki nga xamante ne moo jiite soxna yi di soxna Jàbba ak mbooleem seen soxna ak ñi nga xamante ne ñooy góoru Yàlla yi, waajal nañ ko waaj goo xamante ne ba jekk ko. Wax dëgg Yàlla, fas yéene nanoo liggéey liggéey boo xamante ne settantal ko ci Xelcom 2024 gi, comme niñ ko yàgg a defee ci yeneen Xelcom yëpp. Wax dëgg Yàlla, ci wàllum jumtukaay pare nañ ci, taxaw nañ ci, fàggu nañ ci lu doy lool sax ci wàllum masque ak ki gant, lépp loo xamante ne maanaam dana amal ab set fii ci Xelcom, waajal nañ ko, ànd kook soxna yi, ñu dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Wax dëgg Yàlla, ba mën a taxawal loo xamante ne képp koo xamante ne ku ci teg sa bët di nga ci am mbégte lool. Wax dëgg Yàlla, soxna yi doon ay soxna yoo xam ne yu jàmbaare lañ, ñu ànd ci boobu ba léegi ñuy waajal Xelcom gi, te di ñaan Yàlla nañ ci génn ak jàmm ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla def ñu fekkee ko ay ati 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 at. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ayca mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci Xelcom, daaray Touba Ndawi Asalixa jantub jamono. Ñii ñu jàkkaar lool nag ñooy commission plonge. Serigne Djili Ndiaye jiite ko, waaye Serigne Djili Faye yor seen kaddu. Ñu bëggoon mu expliquer ñu naka lañ doxale seen liggéey, waaye naka lañ waajale Xelcom. Ndax ku ne Xelcom di nga ni mbooloo dana ñëw, waaye dana leen bernde, yéen ngeen yor plonge war a fexe ba ndab yi set ngir gaa ñi man di yàq, nit ñi xewlu, liggéey bi du dox. Sëñ Djili Faye.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar waa daara Ndawi Asalixa jantub jamono, ziar suñu jëwriñ ni jëwriñ Sohaibou Seck, jëwriñ suñu Moussa Seck, jëwriñ Cheikh Abdoulaye. Suñ limee ñooñ lim nañ ñëpp waa daara ji. Ah, di ziar suñ commission bi ñu nekk, muy commission plonge, nga xam ne daara Ndawi Asalixa jamono jantub jamono moo ko taxawal, muy màgg ba lii kuréel gi jur ko, muy kuréelu plonge, maanaam ñu jëm ci wàllam yeesal geeg yooyu noonu. Maanaam ñu nekk ci liggéey boo xam ne dañ ko waajal am at. Su ñu waxee am at moom mooy daanaka mooy lu rëy loo xam ne ñëwuñu nii rek dajaloo nii, waaye dafa am benn commission boo xam ne dañ ko taxawal di ci dox, di ci liggéey, mu doon commission plonge. Lépp ci loo xam ne dina jagal Xelcom ji ak jumtuwaay yi nga xam ne dañ ko ànd ak gaa yu baax yi nii, nga xam ne dañoo ànd ak ñoom caat mi yëpp liggéey ko ci loo xam ne lii ko gis xam ne jëf la. Jëf ji mooy dajale sa ñaq xaalis, defaat yeneen jaayante, defar matériel yi yëpp nga xam ne maanaam dafa yombal suñu liggéey bu baax, nga xam ne liggéey bi ci loolu la tënku. Waaw, maanaam liggéey bi noonu lay doxee. Waaw, di ziaraat suñu jëwriñ bu baax nag, di wax ne maanaam liggéey bi métti na méttiwul, ndax loo xam ne da nga ko waajal a mat ci loo xam ne ñoom ñëpp dañoo jaayante ci jëf. Ci jaayante ci jëf gi mooy jaayante lépp loo xam ne waajal nañ ko ci pour Xelcom gi, ñu taxawoo ko, muy lii ngeen gis ay jii nii moo ñu tax ñëw Xelcom, ku nekk occupé sa bërëb.
Waaw, ku ne xam na ni plonge, comme ni nga ko waxee sànq, métti na méttiwul, góor ak raxas ay ndab ak raxasi mbana, waaye dama gis ni da ngeen koy defee ak mbégte. Lan moo waral loolu?
Ah, li ko waral mooy dinaa ci reetaan sax, ndax maanaam jëmmi Serigne Saliou ak dogu ak fasu, ndax soo fekkee say jëwriñ di doxee doxee waaye boo xam ne delluñ ci ginnaaw, te yow loo xam ne maanaam da nga ñëw fekk ñu ko doon def, ñu ñëw gën la cee yaatal, maanaam ci loo xam ne maanaam niñ ko mën a waxee sax mënuñu ko comprendre, ndax maanaam jëf ji dafa yéeme loo xam ne maanaam Xelcom ji daal man mënu ma wax lépp daal, ndax soo ñëwee fekk lu mel ne daara Ndawi Asalixa jamono, nga xam ne ñëpp ko dégg, ñëw xëcc ab commission teg ko, maanaam liggéey bi mooy mbégte nga ci àndal, ndax moom lañ la séddee, moom lañ Serigne Saliou séddee fii ci Xelcom. Ginnaaw bu ñu demee toole nag, wante li lañ Serigne Saliou séddee fii ci Xelcom muy raxas, ndax raxas maanaam dafa doon loo xam ne yomb na yombul, ndax ak woyof moo koy def, te ñi ñu àndal ñëpp gis ne woyof nañ, soxna yeeg ñoom ñëpp. Waaw, loolu nag mbirum Serigne Saliou la, ñun maanaam dañ koy bàyyi ku tedd gi rek mu fayal ñu ko, ndax maanaam duñ xamuñu sax li ñuy yëg maanaam nu mu demee.
Jërëjëf sëñ Jili, waaye looy wax ñi nga xam ni dañ am xemmemteef ci liggéey bi Serigne Saliou Mbacké bi ngeen nekk, waaye bëgg ko ànd ak daara Ndawi Asalixa, ndax ñëpp bëgg a bokk ci daara ji, ndax liggéey bu rafet bi, engouement bi ñu ciy demee, mbégte mi ñu ciy demee ci toolu Serigne Saliou, looy wax ñi bëgg ñëw?
Waaw, xanaa di leen wax ne yaatal nañ ñëpp, yaatal nañ. Soo gisee daara Ndawi Saliou ni muy joxee, nga xam ne dafa yaatu, ndax fii ñu fi nekk ñu bëri am na ñoo xam ne ay jaayante Xelcom lañ, ak sama gars yi nga xam ne ñu bëri géej waa lañ jógee, ñu jógee HLM, nga xam ne maanaam liggéey bi yaatu na, yaatal nañ lépp, commission yëpp a ngi dox, ku ñëw ñu dugal la ci commission, nga xam ne maanaam mbir mi Comme li Serigne Saliou waxoon ne maanaam du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Waaw, ci loolu la ñuy doxal nag. Nga xam ne pare nañ pour noppi nañ képp koo xam ne noppi ngaa jaayanteeg ñun ngir liggéey bi ñu sumb, ubbi nañ la suñu bunt ngir nga jaayanteeg ñu liggéeyal Serigne Saliou te Yàlla tax.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziar bu baax, di kontaan bu baax ci question bi ngeen ñu laaj. Ñu bokk daayira Ndawi Asaliha Jantum Jamono Touba Fatick. Mu nekk daayira boo xam ne bañ si bokkeek léegi am na 3 ans. Bañ si bokkeek léegi ba tey, macha Allah, sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké mu ngi ñuy dimbale. Sa Xelkom ñu ngi ñëw. Ñuy sant bu baax nag jëwrin Moussa mi nga xam ne mooy jëwrin bu mag bi ak jëwrin Ndey Saliou mi nga xam ne ñoo ñu yaatal si liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Day kontaan bu baax si Xelkom bi. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi liggéey ak lépp luñ fi def rek, yal nañu ko Yàlla nangul bi jaayen Moustapha. Kontaan nañ bu baax. Di nuyu soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal, di ay ndaw, di ay élèves yu jàmbaare, am paseef, bëgg li ñuy def, ak góor Yàlla yi ak ñëpp ñu ñu àndal. Di ziar suñu jëwrin, jëwrin Serigne Saliou Faye, nekku fi nag, mais ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar ñi fi nekk yëpp, di kontaan, kontaan nañ bu baax. Di woo waa Fatick yëpp nag, di woo waa Fatick yëpp, di wax ne lii liggéeyu Serigne Saliou Mbacké la, te li Serigne Saliou Mbacké xale yi la fi nekkal. Waaw, kon nañ góorgóorlu ñu ñëpp, ñu ñëw jokk ci daara ji, ñuy liggéey ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, waa Touba Fatick yëpp, wa kenn warta des ginnaaw. Saay bu ñu fi ñëw war nañoo andi ñetti bis wala ñeenti bis. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di kontaan bu baax. Ñi ñëw nag, mbooloo bi néew na lool, bu déwénee mu ëpp lii nag. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di jégalu bu baax ci kàddu yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ñu yàgg, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la jëlee saar, di jox wàccuwaay, di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex. Di sant Borom Tuubaa bu baax, maanaam ci laaj yi nga xamante ne maanaam laaj nga ko. Gannaaw bañ nuyoo maanaam mboolem daara ndaw Saalihaat yëpp, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, maanaam di jël nuyoo gi ziar gi yëpp di ko teg ci loxoy jëwriñ Moussa Seck, mu tegal ñu ko maanaam ci mboolem jëwriñ yëpp rek. Ñu leen di siyaare, di siyaare suñu mbokk bopp yi nga xamante ñoom lañu àndal, muy waa Touba Ndar. Soxna Biige nekk maanaam jëwriñu soxna yi, man mii nii maanaam nekk jëwriñu góor Yàlla yi. Mbooloo mii nga xamante ne maanaam ñoo taxaw ni ñooy daara ndawi Saalihaat Touba Ndar. Sëñ yàgg, loolu nga laaj muy maanaam dox ne daara ji. Daara ji nekkul ci dara loo xamante ne maanaam kat maanaam dafa dëppoo wut ak diine. Maanaam ci lépp ci diine lañ koy dëpp. Waaw, jàng xasida, jàng alxuraan, maanaam waxtaane sëriñ bi, joxe jëf. Loolu képp lañ nekk. Chaque samedi lay def daara. Daara nag ñu ngi koy defee fee ci jàmm gën. Jàmm gën maanaam koñ dispensaire bi. Fa lay defee daara ji maanaam chaque samedi. Ginnaaw tàkkusaan lañ koy def. Maanaam saa su ne maanaam danañ ñëw mboole mi toog, ñu dugal fa lu mel ne maanaam 28 mawaahibu, dugal fa it maanaam 28 tuxfatu, dugal fa it maanaam 28 sindiidi. Yooyu noonu yëpp ak yeneen xasida bu ci xajee tamit ñu kii. Waaye it dina mbooloo mi ñu àndal nii danañ taxaw, ñun góor Yàlla yi taxaw yëkkati ko comme ni ko dongee Xelkom yi di ko defee fii. Waaw, dañ koy kuréel. Maanaam bokk na ci xasida gi nga xamante ne maanaam gën nañ koo miin di ko jàng saa su ne sax daara, muy midaad yi nga xamante ne maanaam nee nañ Sëriñ Saliou Mbacké bëgg na ko lool. Waaw, nga xamante ne maanaam sax daara nu ñu def danañ ko jàng, maanaam ngir dara jaal ko sëriñ bi. Buñ fa jógee it maanaam danañ fexe maanaam soññe ci sëriñ bi. Waaye buñ fa jógee it maanaam danañ laaj jëf ngir lu jëm ci daara ji. Moom de yomb na lool. Daanaka ñun ñi nga xam ku mel ni soxna Biige si soxna yi, képp ku jaar ci moom di nga mën a bokk ci daara ci lu yomb yomb. Ndax maanaam diine la. Te diine moom lépp dañ koo woyofal, amul dara lu ci kii, lu ci metti. Ku mel ni Sëriñ Abdou Khadre Thiam mii sama wet it waxi noppi, ku jaar ci moom mënees naa dugg ci daara ji. Ku mel ni Sëriñ Fallou Diop waxi noppi. Ku mel ni sëriñ sama waa ji it waxi noppi, Mafal. Maanaam ku jaar ci moom it maanaam mënees naa dugg ci daara ji. Daara ji nag maanaam bokk na ci niñ ciy duggee tey fi tey, maanaam nga gis doxinu daara ji, maanaam mu neex la, nga xam ni kat yow mii kat war ngaa mën a bokk ci daara ji, nga ñëw wax ñu ko, ñu daal koy ànd ak yow. Maanaam tegewuñu kenn loo xamante ni kat lu mënul la. Bu fekkee ne maanaam kat ci numéro yoo xamante ni kat maanaam boñ ci woowee te ngay dégg daara ji te xamoo maanaam foo mën a jaar, maanaam ci numéro yi boo wootee 77 724 07 10 di ñu jot. Boo wootee it ci lu mel ni 77, maanaam 76 310 96 23, yooyu yëpp boo ci wootee maanaam di nga jot daara ji te lu yomb, ci lu yomb yomb daal.
Waa jaayante ndox ca Xelkom ñu taxaw ak jëwriñ ji di Serigne Mamor Jaxate.
Jëwriñ ñu soxna yi di jëwriñ soxna Kumba. Sëñ Mame Mor, noo ngi lay siyaare, di la bëggee, di nuyu mboole seen koo xam ne ànd nga ak moom ci waa jaayante ndox, di leen laaj nag ngeen waajale Xelkom ji, ndax tey naa seen réunion yu bari, gis nañ ni alal ju bari ngeen jël andi ko fii ngir ndox mi dara bañ a manqué. Ndax ku ne Xelkom da nga ni togg, ku ne Xelkom da nga ni sangu, da nga ni jàpp, da nga ni julli, ndax barab bu jaamukaay Yàlla la, te jaamu Yàlla kat balaa nga koy def faaw da nga amum ndox, kon ndox mi warta manqué. Sëñ Mame Mor, ñu lay laaj loolu nag ngeen def ba réussir ko, ndox mi manqué wul benn yoon.
Jërëjëf. Raafaxtu fi xidmati tawfiq xaaliqina almulhimil xayri maahi jawal hamami. Ñu ngi nuyu ñëpp di la ziyaare bu baax a baax, di am mbégte ci teew bi nga xamante ni teewaat nañ ko fii ci Xelkom gi, di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke suñu borom yàggal ko fi lool ci kàttanu suñu borom. Noonu lañ ko ñaanee sëñ Muntaxa Mbacke. Waa ñun ñooy waa commission jaayante ndox ci suufu si jëwli Sëriñ Moussa Seck, ñu dénk ñu li nga xamante ni moo jëm ci wàllu ndox mi. Yàlla def ñun ñii lañ ko dénk mu nekk ci sunu ndodd. Ku ne Xelkom nag xam ni ndox mënu cee ñàkk, ndax nit ñi buñ demee ci tool dañuy soxla ndox, waa toog yi dañuy soxla ndox, waa commission plonge dañuy soxla ndox, waa café dañuy soxla ndox. Kon nag ginnaaw Yàlla bi ñu ko dénkee, ñu ngi ci koy jéem a defar ci defar bu rafet. Ut nañ fi lu mat ñetti camion citerne, ut nañ ñetti pick-up, jënd ay bâche. Gis ngeen biteel yi nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw, lu mat 1000 biteel ut nañ ko fi ngir fexe ba képp koo xamante ni ñëw nga ci daara ji, ñëw nga fi, doo manqué ndox ak niveau boo mën a nekk rek, incha allahu rabbi danañ fa ñëw. Bu ñu xëyee 7 heures danañ dem dugg ci tool yi ak pick-up yi nga xamante ne moom lañ àndal ak équipe bii nekk sama ginnaaw. Naaf bu ci ne danañ fa teg la nga xamante ne moom la méngal ci ndox ba keroog 19 heures nit ñi di wàcc. Saa bu nit soxlaa ndox rek, incha allahu rabbi dana ko am ca waxtu wam ko soxlaa, ndéem soob na suñu borom.
Tool yi di leen jox ndox yi ñu koy xéwloo ngir gën a am force pour liggéey.
Waaw, xam nga liggéey bi ku ci ne xam na ni mu demee. Dal yi ak tool yi dañuy soree, day mat 4 kilomètres ba 10 bala wala 12. Léegi sunub liggéey mooy fexe ba fekk nit ñi sa naaf ya fañ nekk, ñu leen fay indil ndox ba nga xamante ne duñ lott baa ñu ne dañoo mar baa dañoo soxla dara. Ndax liggéeyu Xelkom, pour liggéey bi jaar yoon, dañ ni ñaar rek la: fexe ba nit ñi duñ mar, fexe ba camion yi mat. Kon loolu ñun moo ñu tax a jug, moo waral ñu ut jumtukaay yi nga xamante ni ut nañ ko. Ni ma ko waxee, ut ay pick-up yu doy, ut ay camion yu doy, ut équipe yu doy yoo xamante ni di 7 heures au 19 heures, fu waay mën a nekk ci daara ji, fu waay mën a nekk ci naaf, danañ dafa fekk jox la la nga xamante ni mooy ndox, ndox mu sedd guyu te sell te lépp jaar yooyu ànd ak teggi. Ku lu ñu bind waaye dañ koo jàng, ndax biñ duggee ci daara ji dañoo am jëwriñ bu ñu naan jëwriñ sëñ Chouaïbou, ñu gis ko muy liggéey liggéey bu rafet, ci ay tànkam rek ci lañ jaar, ndax moom moo njëkkee woon commission bi yor ko. Moom lañ daan gis mu daan raxas, moom lañ daan gis mu daan utal ndox boppam, moom lañ daan gis mu daan segg café. Loolu mu daan def nag ci moom lañ jàng ba lii ñu ñu dénk. Ñu ne nag ñun suñu yoon nekkul ci café, suñu yoon nekkul ci waañ, waaye rikk waaye nañ fexe ba na sëñ Souhaïbou daan defee ndox mi, ñun ñu defee ko nam ko daan defee ba lu ko gën a kawe, ba nga xamee ne jëwriñ Moussa bu gisee lii dana xam ne ah, ñii ma dénk lii de, wax dëgg fa Yàlla matale nañ ko.
Kon mbokk yi, liggéey boobu dañ ciy jaajëfal jëwriñ Serigne Moussa Seck, ndax nag sama sëriñ bu baax ba Serigne Béthio moo daan wax naan chaque daara marche à l'image de son jëwriñ. Kon daaray ndawi Asalixa bu melee nii, ñëpp ànd bëgg Serigne Saliou, xintoo jëmmi Serigne Saliou ji di ko liggéeyal, kon moo leen ci nàmpatal. Jëwriñ ji ni mu mel rek noonu rek la daara ji mel. Kon lan nga ñuy wax ci jëwriñ sëñ Moussa?
Jëwriñ sëñ Moussa moom benn baat rek lañ ciy wax, dañ ni mbooloo na seen jëwriñ mel rek noonu la mbooloo ma di mel. Ku gis daara ji xam ni ak gaynde lañ yor, ndax mbooloo mi ni mu mel ci Pastef, ci bëgg ak ci nangoo liggéey. Kon loolu day wane ni jëwriñ jañ yor mat na lam doon. Waaye nag ndokk bi mu amee ñoo xamante ni ñoom ci ginnaawam lam bëgg ña ngi ko ciy fekk, ndax lii ma leen tontu de ci ginnaaw ñii nga xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw ñoo koy def. Sëñ Xaadim ma ngi nii sama càmmoñ, sëñ Moustapha mi ngi sama ginnaaw, soxna Maguette mi ngi nii sama ndeyjoor. Lii ngeen fi gis, seen yitte ak seen bëgg ak seen dogu moo waral lii taxaw. Ndax commission ndox de lu mu gàtt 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 li jaar ci man matagul na 1 million 500 loo xam ne duggagul na ci ndox mi, te ñu ngi nii ci bis bu njëkk bi.
Wàllu ndox rek 1 million 500.
1 million 500 duggagul na ci, te bis bu njëkk bi lañ toll.
Xamuñu lan mooy xew suba, xamuñu lan mooy xew gannaaw suba, mën na am liggéey bi dem ba altine. Kon dañuy xam ni daal gàcce ngalaama gaa yi nekk sama ginnaaw, gàcce ngalaama jëwriñ sëñ Moussa, waaye gàcce ngalaama jëwriñ sëñ Chouaïbou.
Di wax ka commission bi ñoo ngi koy doxal si tawfeexu sëriñ bi, te sëriñ bi moo ngi ñuy may tawfeex, ndax boo xoolee daara yi wuute na te ñun ñëpp nekkul dajaloo nañ, ndax am nañ Mbuur, Thiès, Porokhane ak Dakar, mais ñoo ngi jéem a dajaloo ci jëf, matal jëf yi ba Yàlla def na lépp tawfeexe na. Ñu ciy sant, di ci sant sëriñ bi bu baax, moom mu ñu boole pour que lii lépp mën a taxaw. Di sant suñu jëwriñ soxna Sadio ak Seydina Aline ci taxawaay bi, rafet na torop. Ñoo ngi sant tamit di leen soññaat sama mbokk yi, di si jiital sama bopp pour que ñu waajal Xelcom 2025 bi, incha Allah. Yàlla defal ñu tawfeex, ñu mën a matal jëf yi, gën a yokk suñu loxo ba bu beneen yoonee ñu def lu gën a raw suñu njort, def li ñu def ren ñu def lu ko ëpp, incha Allah. Barke.